Man sët laa ci paa bi Alaaji Touba Gueye bi ñuy wax naan dafa am corona. Waaw, dafa génn àddina. Ñun xam nañ ni sunu maam nit la comme ñëpp. Feebar bi tamit gëm nañ ni jommul, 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 jommul képp kuy mbindeef. Waaye li ñu ci naqari rek mooy liñ ñu ni dafa am feebar bi te ñun gisuñu këyit bu koy wone. Ñu wëlbatiku gis ay information ñu naan ñu que bon, am na ñu mu wàll, waa kër gi wàll na leen, ah, kër gi mettre nañ leen en quarantaine, police mi ngi ci kër gi, alors que loolu yëpp du ci amu ci.
Man Amar Gueye laa tudd, di doom ci Alaaji Touba Gueye mi fi wàññeekoo keroog vendredi, muy cas mortel bi ñuy wax depuis vendredi, di suñ papa boobu di Alaaji Touba Gueye. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana te barke borom Touba. Ñu ngi dégg version bu nekk. Suñ papa nag mi ngi dem hôpital lundi la fa dem, lundi la xawoon a jege di ñu yóbbu ko hôpital. Bon, def na hôpital 5 jours, def na fa, defal nañ ko analyse, defal nañ ko lépp. Mi ngi woon tout d'abord bi mu fa duggee, yóbbu nañ ko cabine. Bi ñu ko yóbboo cabine, ñun ay proches am, ay doomam, les voisins, tout le monde dañ doon ñëw di visiter, tout le monde, même y compris le personnel médical ñu ngi doon ñëw foofu tamit. Ñu ngi koy traité, duñ sol masque, duñ sol gant, ay fait yoo xam ni bari na trop ci cas bi. Pa bi vendredi la mujjee décédé. Mi ngi décédé si suñu loxo la décédé, ndax sama yaay ñi ngi woon foofu, sama mag yi ñëpp ñi ngi woon foofu. Bi mu décédé, sama frère yi Xaadim Ñang ak Baye Zal ñoo ko jël yóbbu ci morgue bi, tout ça. Hôpital defuñu ci benn kii, ñoo ko yóbbu suñu bopp ci morgue bi, di xaar tout en espérant, di xaar suñu corps. Après si lañ jot ndigal ci sëriñ bi, sëñ Muntaxa, pour mu yóbbu ko Touba. Suñu surprise nag dafa grande. Bi ñu ñëwee bëgg a jël suñu corps, si lañ médecin chef bi ñu dañ xaar tuuti, daa am ay test post mortem yoo xam ne dañ ko koy defal. Si la test yi génn, ñoom ñu xamal nañu dafa am coronavirus. Ginnaaw bi sama frère bi mu waxee sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa ni leen: "Ah, loolu kon dafay xew, kon léegi topp leen seen ndigal rek ba xam." Ñu topp leen, ñu ne ñu: "Waaw, comme yéen wax ngeen ak sëñ bi, léegi ñun da ngeen dem, li ci war yëpp dinañ ko def, dinañ ko waajal, indil leen ko, ngeen denc ko affaire yooyu." Bon, bi ñu ñëwee kër gu mag ci guddi gi, oto sapeur bi gaare, ñoom ñun dañ koy denc, nar ko pëtam pëtamee noonu. Ñu leen non, il faut tam ñu xam ndax corps bi suñ papa la wala déet. Sama frère bi yéegee, ñu daal di xam ni moom la, mais yére yi mu wàccaale woon sax kenn laalu ko, ñoom seen loxo laalu ko ba léegi, waajaluñ ko, defaluñ dara. Boobu nag ci la gars yi, mbooloo mi xaw a am melokaan, ñëpp mer, ndax xam na ne jullit bu faatu dañ la war a waajal, denc la denc lislaam, defal la perkaal, defal la ay ñaan. Ginnaaw bi coow li bare noonu, ñoom dañoo mujj sede jox ñu corps bi, ñun ñu mujj dem ci morgue bi, sangal ko suñu bopp, def lépp li ci war. Doomu sëñ Fallou Akim, doomu kii, doomu sëñ Fallou di rakk sëñ Muntaxa Bachir, ñëw jullee ko, ñu ñaanal ko lépp ci guddi gi. Bon, léeg ni ci indi nag mooy ñun corona bi moo ñu jaaxal, ndax coronavirus yaakaar naa nekk na loo xamante ne bi kenn du ko werante ci àdduna, ndax coronavirus am na, ñëpp xam nañ ko, te lu dangereux la ci àdduna. Kon bu fekkee suñu papa ji corona moo ko dal, yaakaar naa kon ñun keroog corps bi waruñu see sax jot bay sang bay jullee, ndax xam nañ li ci danger. Nee nañ corps bi sax day contaminé, te loolu ñëpp xam nañ ko. Te ñun bi ñu defee benn genre pression, dañ ñoo bàyyi jox ñu corps bi. Loolu mu nekk lu ñu jaaxal trop. Facteur bi ma njëkk a jaaxal ci corona bi loolu la. Ba pare tamit joxuñ ñu benn résultat d'analyse bi wane ni paa bi dafa corona. Jusqu'à présent may waxee amu ci. Ñu ngi toog di xaar, mais ñu ngi dégg lu ne ci internet bi nag. Bi mu gaañoo vendredi, samedi sëñ Muntaxa ni nañ ko yemale. Bi ñu xëyee def nañ suñu ñaan, suñu mbokk yi jóge nañ fépp ci dëkk bi. Waa hôpital teguñu fi seen loxo, teguñu fi seen tànk. Waa police, tout le monde, kenn ñëw fi, teguñu seen tànk. Ñun daa amuñu lu dul xëyaat dimanche bi, ñu déggaat beneen fee, ñu ni paa bi wàll na 12 personnes. Xam na ne ñëpp xam nañ fii si Njaaréem ni paa bi corona rey ko.
Ñaata at la?
Paa bi amoon na 94 95 ans, ndax il est de 27, ñoom vers 27. Ba pare ñoom sax certificat décès bi ñu ngi ci def 1919. Ñoom ay erreur yu bare nañ def ci fee yi. Waaw, ñun nag suñu surprise mooy maa ngi dégg tamit ci rajo bi médecin docteur Ndiaye moom mu ne am na suñu accord pour ñëw def ñu en quarantaine, xaw ma def ay prélèvement et autres. Prélèvement nag, may xamal waa Njaareem gépp ni instant yi prélèvement ça fait tout, ndax prélèvement ak fi corona toll ak ni mu dangereux, ba fekkoon dañuy def prélèvement, kon ñu ngi ko waroon a commencé, waruñu woon a nangu sax ñuy def cérémonie religieuse. Kon buñ xëyee tey fii dañ ko waroon baare ci.
Samedi bi.
Parce que mettre ñu naa quarantaine ba léegi kon.
Gisuñu sax waa hôpital bay gis ay quarantaine. Sama frère bi lañ woo, Serigne Saliou, muy caatu paa bi. Médecin Ndiaye moo ko woo, mu ne ko: "Serigne Saliou, yow dañoo bëggoon ba affaire yi jàllee ñu def fa ay prélèvement, affaire yooyu, yéen ñi nga xam yéen a jegoon paa bi." Basal ni ko ñoo ngi xool ba xam. Ci loolu ci la sukkandiku dem ci rajo bi, moom ne am nañ accord ak fin bi. Basal sax bi ma ko waxee moom dafa waaru, dafa tiit. Sama papa ma leen xamal depuis plus de léegi mat 10 ans yoo xam gisut, dafa aveugle de un, dematut. Moom daan bi mu doon jénn daanaka sama frère bi ko fi doon jénn sax décédé na depuis daaw, moo nekkoon ay tànkam, moo nekkoon ay bëtam, daanaka dematuloon fenn. Jumaa ji lay dem, te jumaa ji sax daanaka li mu am na si fajar gi wala vendredi très rarement sax quoi, mënatuloon dara. Lu mu def dañ ko defal, bu ñu xëyee jëlal nañ ko piliyaan mu toog, bu añ jotee mu añ, ngoon mu dem toogaat fii, yeneen paay ñëw seet si ko. Kon yaakaar naa bul ne ki mu wàll, te ki mu wàll maa ngi dégg sax ñu ne Dakar la nekkoon kaas ba, am naa ci information. Kon kooku paa bi wàll ko. Moo tax fi ni nii moom xam naa ne moom dinañ ni comme ñaari kër dañoo jëlloo, dinañ ni paa bi moo ko wàll. Ñoom fi dañ am ay buntu. Démb daal laa toog dégg ñu ni ñoom dañ fi ñëw suba. Ci suba fii laan toog ñu leen xaar depuis ce matin, ñëwuñu. Après Ndiaye woote na naan est-ce que mën nañ faa ñëw ak bu ngeen paree pour ñu ñëw fa di négocier. Ak fi corona toll, est-ce que am na négociation? Est-ce que mën nañ xeex ak état? Amul ci àdduna, loolu amul.
Kon daal yow dafa am looy dute, li ngay dute lan la?
Li may dutee kay amu ci. Li ma am certitude ni paa bi corona rey ko. Liñ bëggoon ñoom am nañ ko. Seen liste de décès bi lañ bëggoon a dugal paa bi, dugal nañ ko fa pour gëmloo gars yi ni corona rey na kenn. Pare nañ ci. Li may waxoon sama waa ji barki démb, gars yi doo leen fi gisaat, pare nañ ci. Liñ bëggoon am nañ ko, comptabiliser nañ ko ci liste de décès yi, nga ne mooy 60e décès, jeex na. Ah, corona business, corona coro scénario, man loolu laa wax. Ah, depuis loolu laa wax, depuis démb moom laay wax.
Metti na, metti na ba tey, parce que ñu ngi ñu koy xoolee. Am na ñoo xamante ni tamit pare woon nañ sax bay ñëw si dëj bi, ñu ni leen déedéet, que genre foofu police mi ngi fa et tout, te alors que fii dara nekk fi. Bien sûr, bien sûr, waxuma koñ bi sax, mais ñun ñi nekk ay doomam ak ay sëtam, war a jóge fii, war a dem beneen dëkk, war a dem eggali ji sunu liggéey ak yëpp, dañu koy xoolee.
Ndax affaire bi li ci gën a garaaw mooy docteur Kane, même bi affaire bi amee sax, biñ ko laajee dane moom liñ ci am la ci am. Te en même temps, même bi jour bi nga xam ne nii paa bi mi ngi dog, médecin bi nga xam ne nii moo ko doon xool, ay solul gant, takkul masque, te moom moo ko doon xool lépp.